Ñoom ñëpp daal dina fay seen bor rek, ñoom ñëpp Wally di wàññi ak a yuuxu ak artale. Baax na ci ñoom, ndax ñoom dañuy def nit ñi ci suuf ci Wally du ko yëg.
Ok.
Waaw, loolu am na ci. Baax na kay, baax na de, waaye dolil Wally wàññiwaat leen. Yàlla xam ne bu leen bàyyi woon suqul daan naaw.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.
Keroog ba mu dee joué, moom Ndiolé Tall seen problème boobu. Gis nañ ca ëllëg sa bi mu dee def ngénte aussi tamit Wally ñëwul. Ñu si bëree bari ne Mbaye Sy dafa bàyyi Wally, bokkutul Raam Daan. Yaa ngi dégg problème yooyu?
Waaw, maa ngi dégg problème yooyu kay. Maa ngi koy dégg.
Da nga koy dégg.
Waaw.
Alors tey est-ce que loolu gars yi loolu ñuy wax da nga koy dëggal wala jàpp ne loolu amul bàyyi?
Non, mën na bàyyi. Mais bu bàyyi day ñëwaat. Mën na bàyyi ndax Mbaye Sy Ndiaye dafa bokk ci Raam Daan. Mbaye Sy Ndiaye dafa bokk ci Raam Daan ndax mook bàyyi Wally la woon. Ba Wally ñëw kon da caa bokk. Moom nekku ci koo xam ne kii bokku ci, da cee bokk 100%, da cee bokk ci dara, bokk ci groupe bi, bokk ñoom lépp, kon da cee bokk. Mën na bàyyi ndax tam yenn saa jigéen mooy la jëkkëram fay dem ñu waxtaan mu ñëwaat, day ñëwaat, dafa fay nii rek, bàyyiwul, dafa fay. Ci dañ koy fay li sax ñëw man sax fay gi maa ngi ci. Bu soobee Yàlla il faut ma sos dox ci jéego pour Mbaye Sy Ndiaye ñëwaat. Daa fay rek, waaye am nu ko metti bu ñu ko saafara day ñëwaat defar nu ko def ba mu neex. Waaw, bu soobee Yàlla.
Mais ñu ci bari dañ seen problème li ñu jotee mooy Wally ñàkk ñëw ci xewam bi. Est-ce que loolu rafet na tamit en tant que Mbaye Sy xewle Wally Ballago Seck tegu fa tànkam?
Non, Wally itam munul lépp lu gaa yi xewle rek mu ñëw ca. Am loo xam ne ci mën a ñëw, am loo xam ne ci mën a ñëw, mais bu amee communication rek wurta am problème. Allo diw, da nga def ça va, lii moo ma téye, lii mooy sama problème. Communication bu amee amul problème, mais ñëwoo amul communication fa la problème mën a amee. Wala ñëwoo amul communication, sa loxo tam ñëwul, ñett ak noonu moo yàq problème bi. Ñëwoo, sa loxo ñëwul, communication amu ko, loolu moom day yàq ak ànd moom. Su defee loolu moom ci Wally moo ko def, soo defee c'est pas normal, waru ko def. Loxo war na ñëw, communication war na ñëw, wala moom mu teew. Mais ñett yëpp war na ci war a doxal benn bu wane ne waaye lii moo ko tee ndax
Wala soxna ay dara ñëw. Wala soxna ay dara ñëw.
Wala soxna ay dara ñëw. Loolu lépp mën na nekk. Ñoom ñaar bu ñu génnee itam Wally bu defee Wally communication Wally ak Mbaye Sy wala jàppal ci wala téel ci lu bu amee rek mel ne Wally ñëw, ndax fu nit foo mënta dem bu sa poos demee mel ne yaa dem. Waaw, loolu am na.
Alors mais ñu ci bari dañ naan Wally Seck yenn saa yi day toroxal yenn musiciens ci kaw seen. Defoon na ko ki nga xamante ni moom mooy, damay fàttali mu tuddati, borom mbalax bi, Njaga Ndiir.
Njaga Ndiir, waaw.
Ne ko bul dellooti, bul joxeet sama mbalax. Defaat ko Amady Arma, nu tudd Mbaye Sy Ndiaye fële nga xamante ne keroog bu ñuy joué. Est-ce que loolu rafet na ngay corriger say musiciens publiquement, est-ce que rafet na?
Waaw nag loolu ñoom sax loolu Wally def leen moo baax ci ñoom. Loolu Wally def leen moo baax, wàññi leen, wax leen lii dëgg. Xam nga tax Wally leen wax lii dëgg, même Raam Daan tam seen équipe boobu am na ku bëgg Wally, bëgg yëg seen Wally, ñoom ñu toroxal ko ñoom ci suuf te Wally du ko yëg. Kon bu leen Wally toroxal danañ fay seen Ma ne.
Bu dee dégguma de. Waaw.
Raam Daan seen bopp. Seen équipe boobu. Am na ku bëgg Wally wala faa Wally ñëw bëgg a yéeg ci seen Wally, ñoom musiciens yooyu di ko toroxal ci suuf ci Wally du ko yëg. Kon bu leen Wally toroxalee Wally leen a fay seen bor rek, loolu la.
Maanaam ñenn ñi dinañ ñëw bëgg gis Wally, bëgg yëg ñu la doo yëg.
Ñu la doo yëg. Wala ñu la wax maa Wally si kanam tuuti yaay yéeg, wala daal ndox Wally yaa ngi fi, ci suñu wax sax Wally yaa ngi fi. Te boo ne artiste nekk ndaanaan, bàyyi say nelaw, bàyyi lépp pour baal ci Wally, boo ñëwee ngay nitoo Wally wala ko ah sa waay ñëw na, mi ngi fee de. Wally xam na kon ay nitam ñi ngi koy support, ñi ngi koy topp. Mais ñoom dañ lay nëbbu loolu wala ñu lànkal lu la war Wally, lu wax ak Wally, lu xam ne Wally mi te Wally mën na xam lépp.
Ah, yenn musicien Raam Daan dañ koy def quoi.
Wala koy def du jeex.
Mës nga dund loolu wala?
Wala ñoom seen biir.
Waaw.
Ñi bëgg xaalis ci yow pour bu leen ko joxee ñu mën laa jàpp pour gis Wally, bu xaalis boobu gën ñu fa seen kanam naan la xaaral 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 xaaral. Man mi sax xam ne man l'international laa àgg fépp. Man def na ma loolu ci Wally ba taay, ñoom ñu musicien Raam Daan yooyu.
Ah bon?
Waaw, dem naa su Wally ba taay ñi ma daan wax Wally ak ñëw nga lànk bañ ko wax Wally. Dem naa studio ba taay Wally ne fa ma tax ci buntu bi neen Wally laa ba gis ndax gëj naa koo gis, ñeen ma xaaju dugg laaj ko ba xam dox seen mbiri bopp la faale. Bu fekkee koo xam ne ko ci may xaalis wala sa intérêt nekk ci yow, muy xaama wala Wally wala mu wax Wally sa waay ñëw na te ban Wally Jógu man maa bëgg Wally, Wally moo jóg maa bëgg Ngouda. Man ko nag léegi nun bëggante, ci lañ bëggante. Waaw, ma jógu maa bëgg Wally de, déedéet. Wally mu ne ma laa bëgg. Ma ne kon bëgg naa nan bëggante, suñu bëggante loolu lu am maag Wally. Te sama image Wally fu mu dem ci àdduna bi, sama image dem na fa, ndax daf ma way wax ci man ba image boobu wër fépp.
Kon Wally deful dara.
Wally dana fay seen bis rek, seen bor. Ñoom ñëpp daal dina fay seen bor rek, ñoom ñëpp Wally di wàññi ak a yuuxu ak artale. Baax na si ñoom, ndax ñoom dañuy def nit ñi ci suuf te Wally du ko yëg.
Ok.
Waaw, loolu am na si. Baax na kay, baax na de. Waaye dolil Wally, wàññiwaat leen. Yàlla xam ne boo leen bàyyi woon suqul daan naaw. Suqi leen ba ñoo naaw ci dëkk bi cëppi cëppi. Sa papa noonu la doon def. Su gisee musicien buy dof doflu wala bu nar a naaw mu suqi meen laaf mi na yemal fii. Waaye nag loo gis nag day am njiit loo xam ne moo naan yemal fii. Police am na ko, gendarmerie am na ko, xalifa général am nañ ko, kër yi am na fi, lépp am na ko. Bu leen bàyyi ñuy fëralër yi ñoom waa Raam daan de. Na problème bu ci am sa bopp lay wàcc. Wax leen fi ne war a ñam ku ci dof dof la génn ko sax orchestre bi. Waaw, loolu rek moo fi mooy dëgg gi.
Kon nan bàyyi di attaqué Wally quoi, di ko wax day toroxal gars ak yooyu, defu ko.
Non, Wally dafa mel ni arbitre. Arbitre boo ko nekkee, ku def loo xam ne laa war a carton, du la carton ci stade bi ñëpp gis. Da lay carton kay. Soo nekkee koo xam sàcc nga kay, police bu lay jël sa kër wala leen am, ñëpp koy gis. Waaw, Wally li mu def loolu la war a def. Te Wally dafa wax leer na, nee na dama leen ko wax ci sama bureau, wax leen ko fañ répété ñi lànk.
C'est vrai.
Kon nag fii laa leen koy waxee.
C'est vrai.
Wally wax na dëgg.
C'est vrai.
Man soo mënoon laay def may itam.
C'est vrai. Mais nan ngay gisee Wally Seck li mu def dem fële nga xam te ni mooy ca Grand Théâtre fekk papaam Youssou Ndour?
Youssou Ndour ponkal mag mi. Ndeysaan.
Ban noonu ban jàngat nga ci am ci loolu?
Waaw, li ma ci jàngat rek mooy fekk na ko mu war a fekki, fekk na koo xam ne mooy ndaanaanu Afrique, fekk na koo xam mooy ndaanaanu Sénégal, fekk na koo xam ne kii moroomam baayam la, fekk na koo xam ne baayam fekk woon na ko France.
C'est vrai.
Fekk na koo xam ne baayam fekk woon na ko France. Waa li mu def cëram la, da ko war a fekk, fekk na ko. Ànd ak moom bigi affaire yi nice. Lu rafet laa ci gis daal ci ñoom ñaar dañ doxale, Youssou Ndour ak Wally, ku ci ne li nga def lu rafet laa ci gis, wax dëgg Yàlla.
Mais tey ñu ci baree bari dañ naan jàpp Youssou Ndour naan bëggul Wally, yéenul Wally, te keroog Youssou Ndour am lu mu wax ne carte d'identité Papa Thione moom moo ko yor. Est-ce que tey nit ñi nekkuloon tey di showbiz ci loo xam te ne yaakaar naa ne jaru ko woon?
Waaw, xam nga Youssou Ndour bëggul Wally, loolu ku ko wax da ngaa dof. Ndax image su Wally mi ngi daw télé Youssou Ndour.
C'est vrai.
Wayi Wally mi ngi daw RFM. L'Obs ma ngi fay jaar. Animateurs yi Youssou Ndour ñu ngi tudd Wally di ko fa invité muy wax. Youssou Ndour ñëw fekk Wally di way, mu ne ko jàmbaar nga, wayal, champion nga ci kanam ñëpp. Waaw, kooku ku bëggul loolu def loolu. Xanaa nag nit ñi nag am na ñoo xam ne problème bu amee léegi mooy seen jàmm ñoom. Nga xam ne nitu problème nan bu problème amee ci diggante ñaar diggante ci lañ mën a profité, lekk ci lañuy lekk, naan ci la ñuy naan, wax ci leen bëgg a war a wax. Am na ñoo xam problème moo leen arrangé. Gis nga sapeur pompier yi sax, nga gis sapeur pompier, problème da ko arrangé, da ci leen di fayee. Des fois nit daal di tëli bopp bi toj, ñu ne woo leen 18, alors 18, 18 ñëw, pipa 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 yóbbu, ci leen di fayee.
C'est vrai.
Lacrymogène yi ñuy taal bu problème amee, nu mu tuddati, bu histoire amee.
Grenade lacrymogène.
Grenade yi lakk noonu. Borom usine bi problème moo ko arrangé.
C'est vrai.
Problème du jaay. Problème baax na quoi, ndaxte di nga xam sa bopp quoi, di nga xam problème am na solo. Nga jàng àdduna problème ci ku nitee. Ci ku nitee. Ab dof na problème moom mënul régler problème, mais ku nitee problème baax na ci yow.
Ngouda, xam naa du ma la téye nag, yaa ngi ci seen activité ba bàyyi leen nga daal di tàggatoo mbokk internet yi, wala bu fekkee am na leen loo war a wax te waxoo ko tamit nga mën nga waxaale ko.
Waaw, li ma xam ne war naa ko wax rek muy diggante Diomaye Faye ak Sonko. Ñen ñëw doole yi daal, luyaas bi moom sonn nañ ci lool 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 lool. Ak ceeb bi ak diwlin ji. Loolu laa war ngeen koo cofaat ko ba néew doole gis seen bopp. Waaw, muy location bi. Borom kër ñu ngi nuy bëgg a rey. Ay waay, dimbali leen daan dee de, loolu am jox leen. Ak lekk ak feebar faju. Loolu priorité la, dimbali na ci yow Diomaye Faye. Ngouda Beye l'international moo bëgg location nga dimbali nu ci. Feebar faju ak biir biiru ci neem biir. Yow fay nga sant, xam nga ne yow moom bitig yi léegi du leb sax bay fayee ko. Waaw, loolu la demee. Moom daal ñu ngi koy ñaanal baax nag Diomaye Faye ak Sonko mu sell mi nga xam ne yàgg dañ koo supporté, yàgg dañ koo xeexal, yàgg doon tayle seen bopp ngir Sonko. Waaye ba mu faloo ba léegi sax man war damaa recevoir ci recevoir guma. Ndax gouvernement am naa ci wàll de, ndax xam naa ci réew mi lu bëree bëri, man na maa nekk conseil.
Mën na maa nekk ministre tam. Yaar yëpp mën naa ko, ndax borom bopp laa, borom xam-xam laa, bokk naa ci néew doole yi, bokk naa ci ñi am xaalis, maa damaa dégg doomu. Man damaa wax yëpp, nekk naa nitu kaw kaw, nekk nit koo xam ne nekk naa ci transport bi, xam lu bëri loo xam ne nii ministre yooyu muy fal ci transport, li ma xam xamoon ko sax ci transport. Kon war na maa mën a jege gouvernement bi, di leen conseil loo xam ko defee Sénégal jëm kanam. Te loolu rek moom ci ñor ma, Sénégal jëm kanam. Loolu moom ci ñor. Kon nag Diomaye ak Ousmane Sonko, guddi bi mi ngi leen déglu pour nu réew mi jëmee kanam. Waaw, maa ngi leen déglu baax, leen bàyyi xel, leen ñaanal ngeen am jàmm, ngeen yore réew mi tam jàmm rek am. Yàlla leen ko bàyyi ci jàmm.
Amiin.
Jàmm ji continuer. Wasalaam.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.